Dégg.
Waaw.
Tey laa lay won loo musut gis.
Lan?
Tey laa lay won loo xamante ni kenn musula ko won sa àdduna ci combat bi. Te ci ndox mi laa lay koy wane, lii la ndox.
Waaw.
Dégg ñi nga xam ne dañuy gàddu seen làmmiñ di wër di wax.
Waaw.
Ci làmb ji di ci dugg, damaa bëgg ñu jënd ci.
Loolu lay wan li.
Dégg.
Waaw.
Yàlla dafa maye. Lu ne fàng kenn du ko jeex.
Nga ne combat bi da nga ma koy wan en direct ci pot bi.
Gisal sa bopp yow, dégg. Nga xam ne Yàlla dafa maye.
Sa Touba ba da nga garaaw ci seet.
Dégg.
Waaw.
Seetu ndaw maag ñii.
Looy wax ni?
Ñi ma xam xam nañ bu baax li may wax.
Allahu akbar.
Yàlla sama borom bi mooy xool lu ko neex def ko ci jàmm.
Première fois ñu atteindre Modou Lo ci mystique. Sa Touba la marabout de Modou Lo ne ma kaay ma am lu ma ci leeral. Dafa am ñuy wër naan Modou Lo dañ koo jàpp ci mystique ba guddi yi ñuy wax ak yéen Modou Lo xamul fu mu nekk. Tey nag ñu ñëw atteindre, ñu ñëw fekk si ki nga xamante ni moom mooy bras droit am di léppam, muy Sa Touba le marabout de Modou Lo. Mu ne ma kaay ma am lu ma la ci leeral. Modou Lo bu ñu ko jekkoo ci gàllaaj, dama koy wax Sénégal lay gis ko, bu ñu ko jekkuwul dama koy wax. Siteu ban xeetu gàllaaj la jëlee? Ak Siteu dégg nañ ne dafa jëlee ay mercenaires ba Burkina Faso dugal leen ci réew mi ngir ñu jàpp Modou Lo ci gàllaaj. Modou Lo est-ce que du perte roi des arènes bi? Sa Touba ne ma kaay ma am lu ma la ci wax. Mbokk yi, ñu bàyyi Sa Touba mu am lu mu toj leeral ko, ndax actuellement Parcelle ak li ko wër seen fit mën naa ne actuellement mi ngi ci xottu nen. Sa Touba, lan ngay wax supporters yi, waaye lan ngay wax Sénégalais yi bu ñu yëgee ne Siteu daf fee andi ay sëriñ yu jógee Burkina Faso?
Lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Sénégalais yëpp, biir réew ak bitim réew. Di nuyu kilifa diine yëpp, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir, di ko ñaanal Yàlla sama borom bi Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ak njabootu Sëriñ Touba gépp. Ñu ngi ñaan ci réew mi jàmm. Di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax moom Sëriñ Mountakha. Yàlla yàggal ko fi. Barke Seydina Mohamed sangub sang yi, jërëjëf.
Sa Touba le marabout de Modou Lo, lamb ji bëri na tension, lamb ji mystique na. Man jàpp ma wala gëw ma ne Modou Lo mas na bëre combat bu ëppee nii xarfa xuufa. Siteu ñi ngi for ci yooyu bay ñuy wax naan jëlee na ay sëriñ fu ne. Am na sax ñenn ci borom xam-xam yi ñu génn ne Modou Lo actuellement dañ ko jékku ci mystique. Sa Touba, bala ñoo dugg foofu, dafa am tey loo ma diggoon, nga ne ma man rek maay téye pot di ci seet di la wax ba wax la lu ñëwagul. Nga ne ma li la Yàlla di xamal ci seet, c'est rarement nga dox ba fekk ko ci këru sëriñ. Nañ waxtaanee seet tuuti soog a xuus nag ci combat bi, mais ñëwal ma ci seet, ban njariñ la mën a def ci doomu aadama bi?
Dégg. Loo gis ci àdduna lu ne dafa am bunt. Bi ngay dugg ci salle bi, alaaj dégg ci bunt bi nga jaar.
Dëgg la.
Moo tax mu yomb ci yow. Seet noonu la mel ci doomu aadama, mi ngi mel ne nga jël ab malade yóbbul ko médecin. Pour mu mun koo faj, faaw mu consulter ko ba xam li ko dal. Doomu aadama boo mën a gis ci àdduna, dafa am lu ay mbiram di làmboo. Faaw nga mën cee taxaw pour mën koo dimbale. Xoolal ko nag bunt yi ak li war ci moom. Yàlla sama borom bi am lum ñu ci may nag, ba àdduna bépp xam ko ci ñun. Dégg néew na ñoo xamante ni programme dana am te duñ xool samay statut ngir mën cee xamee liy xew. Waaye doxewuñ ko, waxewuñ ko. Ñun ay taalibe rek lañ bëgg a doon, bëgguñoo doon lu dul ay taalibe. Yàlla sama borom bi moo ko def ci ñun, ndamoo wuñ ko ndax ay taalibe Serigne Saliou képp lañ.
Mbër muy daan.
Dégg ñiy liir samay statut di ci gis. Mbër war a bëre, du ma yem ci da leen day daan de. Dama leen di wax nam koy daane.
Waaw, loolu moom.
Ak fam koy daane.
Dëgg la.
Dégg. Lamb ji sama yoon newut. Moom lay gis mu leer, waxuma laa lamb ji ma liggéey man.
La ilaha illallah.
Alaaj dégg.
Waaw.
Coow lee bëri rek. Waaye arène nationale le 24 novembre, incha allahu rabi, danañ xam ne am na borom.
Allahu akbar.
Arène nationale.
Waaw.
Danañ xam ne am na borom le 24 novembre, incha allah.
Yow gëm nga ne Modou Lo ci état bi mu nekk nii mën na daan Siteu ak li ñuy dégg ci mystique ne Siteu def na ko lépp? Sa Touba, bul duggagun fii, xaaral sax, xaaral. Sa Touba, dimbali ma ñu waxtaan ci wërsëg. Dama dégg ñu ne dafa am ay xeetu secret yooyu xamante yaa ngi koy liggéey ci côté wërsëg. Dina la dugal ci làmb ji. Sa Touba, ki ñàkk, ki tëju, ki amul, bëgg Yàlla tëju ko, fan nga mën a jaar ak moom?
Dégg xam nga Yàlla daa dogaloon liggéey bi bëri woon samay loxo. Ma làqatu woon ci ruq. Nangootuma woon a jël kenn téléphone. Concentré ci liggéey bi. Nit ñi di ma wooyee fu ne, mënuñ maa jot. Bi liggéey bi matee ma jénn ci jàmm ak salaam.
Alhamdulilah.
Ku ma soxla boo ma wooyee da nga ma jot bu soobee Yàlla. Waaye dégg dama ne la.
Waaw.
Lamb ji dafa doon lamb joo xam ne coow li li muy bari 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 bari. Ñi naan mën a mën a mën a ñëpp du ñoom.
La ilaha illallah.
Ñiy takk rajo yi di wax.
Waaw.
Lamb ju ne jaar na fi, ndax mos nañoo bëre combat bu ñu waxul ne ñun dañ ñoo jekku?
Déedéet.
Lamb ju Modou Lo ba bëre ñu ne dañu ko jekku ci gàllaaj.
Combat bu Modou Lo am ñu ne dañ koo jekku ci gàllaaj. Waaye nañ ñuy jekku ci avant làmb ji ba làmb ja ba xam danañu jekku wala déet. Dama ne fa yàllay defare loxo buy yàq jotiwu fa. Te Yàlla noppi na démb, tey door a ñëw. Te Alaaji dégg.
Waaw.
Modou jàmbaar la. Gaynde la. Te le 24 novembre danañ xam ne kii gaynde la. Ñaata tur lañ ko dalee wooyee bi mu duggee ci làmb ak léegi? Tur wu ne wooyee nañ ko ko.
Bëri na. Xarañ Loo.
Modou Lo.
Modou Lo.
Xarañ Lo.
Le roi des arènes. Lu ne wax nañ ko.
Yaa oustaz.
Wallaay, le phénomène de lamb. Lu ne.
Le maire de Pikine.
Wallaay.
Tur wu ne dégg na ko.
Dëgg la.
Léegi nag comme que Yàlla daa dogal. Pikine.
Waaw.
Moo jur jàmm gën. Boo jiitee jàmm Pikine.
Waaw.
War nga jël ñoddi commune jàmm gën doo boole ko ci biir.
Boole ko ci.
Te ci kàttanu Yàlla yonente bi jàmm gën dana dugg si ci biir.
Modou Lo daa bëgg a nekk maire Diamaguène.
Dama ne.
Waaw.
Bu soobee Yàlla ak yonente bi, ndegam soob na Yàlla.
Waaw.
La Yàlla mayoon bu ko nanguwut. Alaaji dégg, dama ne la.
Waaw.
Pikine gi nga xam ne doon nañ mairie ba.
Waaw.
Danañ jël jàmm gën boole ko ci biir, yilif yilif fépp.
Sa Touba Médoune, faa nga jël lale enveloppe yi la dama fi fekk juugu enveloppe boo xamante ni ëppoon na lii sax. Sànq gis naa booy bi roñ ci lu bëree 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 bëri di ko yóbbu. Sa Touba, dafa mel ne yóbbante yi ñu ngi dem de bitim réew.
Waaw. Dégg. Nit ñi buñ la yaakaaree ngay jëflante ak ñoom, da ngay fexe ñuy jot seeni bagaas. Boo gisee léeg-léeg mooy naqare jot, bu liggéey bi bëree sama loxo, damay arrêté ñëpp, dootuma nangoo jël kenn. Ba li may liggéey lépp mat. Sarax yi yëpp mat. Yaakaar naa yéen a ngi liir samay estati di gis li may jénne. Bu lépp paree, ma commencé nag kenn ku ci nekk la nga moom, ma fexe mu yegg si say loxo. Ndax nag ñaan dafa metti, waaye yaakaar it dafa metti. Ndax ki la yaakaar te Yàlla rek tax, la nga mën ci fexe ba xolam sedd na nga ko ko defal. Te ci loolu rek la ñuy dox. Moo waral lii nga fi gis yëpp. Te ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, balaa suba ak gannaaw suba yëpp dana dem, incha allah rabbi, ndegam soob na Yàlla, incha allah.
Sa Touba, ñu waxtaanee xaalis. Ki bëgg alal, lan moo gën a gaaw ci may ko alal ju bëree bëri?
Dégg man, boo bëggee alal te jub.
Waaw.
Nga bëgg alal te jub. Alaaji dégg. Ndax nag du ma xool ku jubadi, koo xam ne ci ay caaxaan kese la nekk. May jël sama xam-xam bi di ko def ci moom ngir ay tappale. Dama ciy am ay duma. Te loolu laay bañ. Waaye ku ko bëgg te jub, ah, fi may jaar ak say morom laay jaar ak yow ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, Yàlla di la ko defal. Ah, li ñuy wax nag, waxuñu ko di defal nit di bàyyi suñu bopp, ndax dañ koy def ci suñu bopp, Yàlla di ñu suturaal. Te ñu dëkkal ñu xam ñu daaw, xam ñu ren, xam nañ ba xam Yàlla suñu borom bi am na lu mu def ci ñun wala déet. Loolu sant Yàlla la. Te ñi ñi jege itam ñu am fu ñuy jaar ak ñoom, Yàlla sama borom bi mi ngi leen di suturaal, kon loolu sant Yàlla la. Waaye dégg.
Waaw.
Yàlla daf maa ñaagal. Jaarale ko ci loxoy Sëñ Saliou, mu teg ko sama loxo.
Alhamdulilah.
Dégg, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di santaat Serigne Saliou. Te dégg, lu ñuy gën a dem ñuy gën a xam kan mooy Sa Touba. Sant naa Yàlla nag ndax defuluma ko. Lu tax mu may suturaal saa su ne? Lu tax mu may sagal saa su ne? Yàlla sama borom bi maa ngi koy santaat bu baax a baax. Ndax su ko neexoon saa yu ma dëgmalee dara mu gàccal ma ci. Waaye saa su ne rek, saa yu ma nee bëreet, samay noon taxaw, samay soppe taxaw, samay soppe danañ ree, samay noon daal di jooy. Sante naa ko Yàlla bu baax a baax, di santaat Serigne Saliou sama jàmbaar ja.
Sa Touba, saraxu tuur direct, ñu bëree bëri ci sëriñ ci dañuy wax naan mën na andi gàllankoor ci ku wërta tuur. Ban nit moo war a rey ak ban nit moo wërta rey?
Alaaji dégg, foofu dinaa ci sawar ci tontu la ci. Dafa am doomu aadama yoo xam ne kenn du leen tuural deret. Ci seeni maam la. Ci seeni tuur la. Am doomu aadama yoo xamante ni seen sarax moo laaj deret ñu mën a nekk ci jàmm. Xanaa xamoo dégg.
Waaw.
Nit musiba dana ko nar a dal. Deretam war a tuuru, ñu tuural ko deret, deret jooju remplacer deretam ji waroon a tuuru.
Looy wax ni?
Nit dana nekk ci jafe-jafe.
Waaw.
Jafe-jafe yu metti lool ba tar ba mu yaakaar ne du sotti. Daraam dootul baax. Ñu dindil ko ko ci moom ba mu set wet ci tuur deret. Saraxel ko ko muy gis, mooy saam yi ngeen di gis, nag yeeg giléem yi may defar. Dégg.
Waaw.
Néew ma am na ñuy liggéey comme man. Waaye bëriwul de. Ndax jafe na ngay jëflanteekum ñaankat, muy jël ay giléem di ko rey, nit ñi di gis, di ko séddale, di ko saam, di ko joxe.
Di jël ay saaku suukar, ay saaku ceeb, ay saaku dugub di ko séddale, di jël ay kaamil Alxuraan di ko séddale, nit ñi di gis. Yombut ci ñu koy def. Man soxlawuma alal. Ndax ba ma amee 40 guddi sama biirum ndey la Yàlla sàkk li ma war a am ak fi ma war a jaar. Yàlla noppi na ci man tey, démb, tey di door a ñëw. Dégg?
Waaw.
Ku yori million, ku yorub dërëm laa yemale. Li ma war a am, Yàlla pare na ci. Dama koy am. Serigne Saliou rek laa yaakaar. Serigne Saliou rek laa doyloo. Serigne Saliou rek laa sopp. Serigne Saliou rek laa wóolu. Te sama xel dal na bu baax ci moom. Alaaji dégg, jamono jii ñu toll nii laa wax, jamono jii ñu toll nii. Coow li bëri na lool, kenn ku nekk di wax, waaye ku wéet ak Sa Touba da nga xam ne wéet nga ak gaynde. Loolu Yàlla sama borom bi moo ko def ci man. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax.
Sa Touba le marabout de Modou Lo, bu ñuy wax gàllaaju rab, faj rab, Sa Touba faj rab da nga koo man. Ku ne xam na ne sa wajur bu baax wa Baye Diouf am na lu ko ci Yàlla mayoon, mais yow it am na lu la ci Yàlla jagleel. Ñi rab di jàpp ak li rab di yàq, nit ki bu ko rab jàppee wala bu ko rab di yàqal, yan manifestation lay def ci jëmmam?
Dégg, ñaata sëriñ nga dem tàllal leen micro, ñu wax la ne la rab bu ñëw ci man Sa Touba ci laa koy orienté.
Dëgg la, bëri na, waaw, bëri na.
Ñaata doomu aadama laa ci faj, nga am ci ay preuve?
Bëri na.
Ñaata nit ñoo la woo ne la Sa Touba moom fajal sama lii?
Bëri na, bëri na.
Dégg, Yàlla suñu borom bi mooy maye. Moo tax ma ne la maa ngi santaat Yàlla, ndax bu ko neexoon lu ma def du ci ànd, ndax lu waay def mu sotti, Yàlla la neex.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ak koo mën a doon ci àdduna, ñi naan neex Yàlla am, naqar Yàlla am sax, dañoo réer rek. Seeni bàyyi leen fi jiitu fop te dem nañ, te kenn jëlu leen ku dul Yàlla. Yàlla rek a fi nekk.
Ci lu wér.
Yàlla rek a fi nekk.
Wallaahi.
Te moo ñu dimbaleel boppam. Moo ñu mayal boppam nag, te ay mayam du jeex. Ki ñuy may du jeexal.
Dëgg la.
Sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci li nga xam ne moom la ñu Yàlla defal, Yàlla sama borom bi.
Allahu akbar. Mais Sa Touba, tey ñu bëree bëri jàpp nañu làmb rek nga man, te pourtant Sa Touba noonu la mënee ñaan ci football. Man gis naa équipe nawetaan yu bëri ak équipe championnat Sénégal ci ñi ma xam, xaw ma nag Europe, ñoo xamante ni ginnaaw Yàlla bu ñu jëlee Ligue 1 bi wala bu ñu jëlee li nga xamante ni moom mooy seen phase nationale yi, Yàlla ak sa jëmm jee ko waral.
Alaaji dégg, li gën a doy waar laa lay wax. Man amul équipe bu may liggéeyal te doo dugal.
Waame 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 Sa Touba waame sama xarit bi waame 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 sëñ bi xere na waaye sëñ bi xere na waame sa waame raay bi waame sa waame sa deux bi ah non mënul ñàkk loo wax ni sérieux non kenn du moom mais borom dëkk bi non nan la mais kenn du sa waay.
Loolu Yàlla sama borom bi may na ma ko. Ñi ma xam dégg ma, waa Mbàkke ñi ngi may dégg, diggante Mbàkke ak Touba ñi ngi may dégg. Équipe yi nga xam ne ñoom laa fay jëflanteel.
Waaw.
Bii nombre de bii ñu war a dugal sax dama leen koy wax.
Allahu akbar, allahu akbar.
Wax leen ci période ba muy duggee, Yàlla sama borom bi moo ma koy may. Ma sant ci Yàlla bu baax nag.
Alhamdulilah.
Dinaa la ci wax firnde.
Waaw.
Bërki demoo Njaay fële ca Kolda, Tamba.
Waaw.
Entente bi nga xam ne moo ñëwoon phase nationale yi. Dafa daje benn équipe. Am sama benn waay boo xamante ni ñu ngi koy wax Bamba. Jóge foofu ñëw ba ci man. Ne ma: Dañuy dajeek équipe bu diis.
Waaw.
Te kum dajal foofu da lay humilier. Ma ne ko xanaa bu ma la dugalalee ñaari bii doo wax dara.
La ilaha illa.
Mu ne ma saa mën nga maa dugalal ñaari bii? Ma ne ko waxal ak président bi, bu ñu déggoo sama ñaari bii lu mu tar tar, lu ma sibe xat-xat, dama koy dugal. Ñu déggoo, waa ji yónnee ko addee ji mu yegsi ci man. Ma ne ko match bi lii laa la ciy waxal, ñoom dañoo yor seeni bii bopp, waaye man damaa yor sama bii bopp. Match bi doonul match booy ñàkk.
Allahu akbar.
2-0 lañ ko mu ne, mu woo ma, ma ne ko maa ngi lay waatal ci Serigne Saliou, lu mu xat-xat laa wax, bu temps bi desoon 5 minutes sama ñaari bii day ñëw.
Day ñëw.
Ci télé laay waxee. Waa Tamba ñu ngi may dégg. Entente match bii mu mujj ba dem tiro bii nan la mujjee. Moo mu ne 2-0. Ci équipe boo xam ne phase nationale la ñëw. Te ku mus a jàpp foofu def laa humilier. Ma dugal ko deux bii yoo xam ne ba tey xamut fu mu jaar.
Allahu akbar.
Yàlla sama borom bi, li ne ci moom defu ko ci mala yi, ci doomu aadama yi la ko def. Te Yàlla may nañu Alaaji dégg. Gis nga nag.
Ab jullit soo demee ba mënoo sant ngir li la Yàlla defal, nga jënne ko sa làmmiñ bi wax ko, doo gor mbaa sa gore des na.
Wallaahi wallaahi.
Yàlla sama borom bi lim def ci man dinaa ko wax te dinaa ko jëfee te nit ñaa ngi ciy teg seen bët. Maa ngi sant Yàlla baax a baax nag.
Mais Sa Touba, nit ki bëgg ay këyit nekk bitim réew wala ki nekk fi bëgg a tukki mu të ko, secret papier tamit bëgg naa nga am looñ ci baaxee ki bëgg a tukki.
Sant naa ci Yàlla bu baax ndax tey ñaar ñi fi añee, jafe-jafe boobu la ñu fa amoon. Yàlla dogal ñu ñoo ànd ñibbisi ba tey sama kër gi lañ añee. Yàlla dimbale na ma nag ci mbaaxu Serigne Saliou. Ñaanal ñëpp mu nangu, Yàlla rek ko mën. Waaye bu dee 100 personnes ñëw ci man, 99 yëpp gis nañu résultat. Te loolu sant Yàlla, maa ngi koy santewaat Yàlla bu baax a baax a baax. Dégg du ma jënn Yàlla ndax lii ne ci man moo ko ci def. Li may ñaan muy nangu mooma. Kon du ma ko jënd mukk. Maa ngi koy santaat rek. Di ñaan mu dolliwaat ma rek. Ki nga xam ne mooy kenn ki. Borom bët bu rëy bi. Di gis lépp.
Mais lu mën a aar nit ba kenn du mën ci moom dara jamono jii, gis nañu accident yi, rey yi ak jam yi, dëkk bi wóoratul ba ci sax ñi ñuy jàpp ci kaso bi, lan moo mën a aar nit?
Alaaji dégg, ab jullit daa war di fagaru. Ab jullit daa war di muslu ci seytaane. Ab jullit daa war di jóg ci boppam. Xoddiku ca ba nga lakkaleegut. Sëñ ab laat ne woon na bant dañ koy jubbante ca ba muy tooy. Boo négee ba mu wow nga bëgg ko jubbante day damm. Doomu aadama bul nekk bu jafe-jafe dal sa kaw nga door a jóg. Balaa jafe-jafe bee yegg si nga war a jóg sa bopp. Ñag sa bopp, aar sa bopp. Boo déggee ñu naan diw dañ koo préparé la temps muy ñëw. Loolu kese la. Doomu aadama bu mu mën a doon ci àdduna nag, suñu jëflantee ci wàllu kaaraange nga xam ne am nga kaaraange ba mu doy. Dégg xanaa xamoo ne
Waaw.
saa su ne ay ñaankat comme man di jàmmaarloog man, di jëf ci man.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ñenn ñi di jënd ci internet bi di wax ci man, ndax yaa ngi leen di déggati?
Déedéet.
Képp ku mu mës a attaqué ci internet bi, xool ko.
Dëgg la. Ñu ngi ciy jafe-jafe.
Déglul bu baax li ma la wax nag. Damaa doon nit koo xam ne Serigne Saliou rek laa làmboo.
Wallaahi wallaahi.
Serigne Saliou képp laa làmboo, Serigne Saliou képp laa jaxandoo. Lu ma waay yéene ci lu bon waa nga dëgmal ko jëm si ci man, da nga nërmeelu.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu Yàlla sama borom bi moo ko def ci man. Dégg, sant naa Yàlla.
Alhamdulilah.
Sant naa ko bu baax a baax, te li tax ma koy sant maa ko xam. Wallaahi la azim, li tax may sant Yàlla, billahi la ilaha illallahu, maa ko xam.
Ci lu wér.
Sant naa ko bu baax a baax a baax.
Mais Sa Touba, lan mooy saraxu Modou Lo? Lan mooy saraxu Siteu? Parce que da nga ne ma xam naa sarax bi mën a daan Siteu, man maa yor saraxu waa jàmm gën. Lan mooy sarax bi?
Laaj dégg, xam nga lii tey nga mës a ñëw gis ma teg ko sama kaw.
Waaw, li si jaada la.
Bis bu Yàlla sàkk dinaa tiim si jaada bi gis jël bi. Làmb ji Yàlla sama borom bi dañu am luñ ma ciy wan.
Allahu akbar.
Dégg.
Waaw.
Dama ne la ñiy wax ci làmb ji te sa yéen seen yoon newu ci, nañ ci jénn.
Allahu akbar.
Yàlla noppi na démb, tey door a ñëw. Te bu ñu yeggee ca làmb ja da ngeen xam ne Yàlla noppi na démb, tey door a ñëw. Bis bu Yàlla sàkk Yàlla sama borom bi am lu ma woon ci làmb ji ci sijaada bii. Te sijaada bii mooy seen sarax ñoom. Te daa am bis bu mu war a jénn. Te bis bu jénnee danañ xam ne réer nañ ci làmb ji. Bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Sa Touba, jàmm gën dégg naa jël nañ ay sëriñ de yoo xamante ni dëkkuñ ci réew mi.
Yàlla dafa dëkk Guinée Bissau.
Déedéet.
Dafa dëkk Burkina.
Déedéet. Yàlla dëkkul Komor.
Yàlla ngi fépp, alaaj dégg.
Dëgg la.
Suñu réew mii ñu nekk nii, li fi Yàlla sama borom bi def muy suñu Sénégal gi defu ko ci benn réew. Lu waaye di mun di wuti feneen it, fii ngay teersee. Te fii lay barkeelee. Dégg.
Wallaahi.
Man dem Guinée Bissau ak dem Conakry ak dem Mayombe ak dem Casamance ak foo mën a dem ci àdduna, boo demee fekk fa Yàlla.
Waaw. Dëgg la.
Te maa ngi toog fii te xam ne Yàllaa ngi fépp. Sant naa Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah rabbil alamin. Sa Touba, ñu waxtaanee nopp, xam naa ne sax foofu la ñuy jaaree jeexal émission bi. Ki bëgg ku ko téyel jëkkëram ba du tala taxawaalu ji, wala ki bëgg ku ko téyel jabaram ba du tala dem fenn di takk ñaareel, tey jii noob laa bëggoon tey nga andi ci ay leer, ndax Sa Touba Yàlla li mu ko defal ci nopp mi ngi ciy baaxee askan wi.
Xanaa xamoo ne dégg léeg-léegi ma yàqoog nit sax te loolooy tax ñu yàqoo, ndax boo mooy liggéeyloo doomi jàmbur te fas yéene woo koo takk, fas yéene woo cee jaamu Yàlla, Su ma demee ba ci biir, bu ma gisee la ca nekk, du ma ci sori, dama koy yàq.
Wallaahi wallaahi.
Dégg.
Waaw.
Ñun ay doomi jullit lañ. Te ay murit lañ.
Alhamdulilah.
Du ñu xool lu ñaaw, lu bon, lu salte ñu di ko def. Waaye li ma defar ci sëy bëri na. Li ma takk ci sëy bëri na. Te lépp Yàlla sama borom bi moo ko antul. Mu daal di antu.
Wallaahi.
Lépp ci coobare suñu borom la. Dégg.
Waaw.
Li Yàlla def ci ñun ñu koy def. Muy réussir, dañuy dem ba mujj gi ñun dañuy yéemu. Billaahi wallaahi wataalaahi, Yàlla rek moo ma tiim.
Dëgg la.
Gannaaw Yàlla ak yonent bi. Awma tiitukaay sama àdduna. Awma lu may tiit sama àdduna. Du ma tiit, du ma raf. Kenn mënu maa xoqatal.
Dëgg la.
Xam naa man maay kan, xam naa li Yàlla def ci man. Ku yaakaar ne ay wax moo may perturbé, yaa ngi nax sa bopp, parce que wax ku muy perturbé mooy koo xamante ni nitu ordinaire la. Ñunu jàppee wuñ suñu bopp nitu ordinaire, dañoo jàppee suñu bopp li Yàlla def ci ñun, xam ne am na lu rax ci ñun. Kon moo tax kenn mënuñoo xoqatal ci àdduna.
Dëgg la.
Jamais de la vie.
Jamais de la vie. Sa Touba, loo xam ci nit ku ñàkk ngor ak nit kuy wor?
Ku waroon ba déwén mu jig la ngay ndaanaan.
Dëgg la.
Alaaj dégg, Yàlla nañu Yàlla musal ci kuy xaawi sutura doomu aadama, ak kuy toroxal doomu aadama, ak kuy wor nit. Boo déggee ñu naan danga nàmp dereti gor, nit ku ne war naa am loo jombale sa bopp. Alaaj dégg, dama am kers ak jàkkaarloog nit man di sëgg, ndax bëgguma def nit lu ñaaw. Nit a may def lu ñaaw, waaye du ma def nit lu ñaaw. Léeg-léeg nit wax ma lu ñaaw, ma jéggal ko te Yàlla rek tax. Te xam ne làmmiñ wi mu am ba jinne ko, Yàlla mënoon na koo xañ. Ba ko Yàlla mayee mu war cee mën a def lu rafet wala mu wax ci lu rafet, di ci wax lu ñaaw, naa ko jéggal te Yàlla tax, ndax du ma toppante. Te jëng nga li gën a bon ci àdduna mooy àq diggante nit ak moroomam. Yàlla mën nañoo jéggal suñu digganteek moom, waaye suñu biir ñooy jéggalante.
Dëgg la.
Alaaji dégg.
Waaw.
War gi bëri na ci réew mi. Tas yaakaar gi bëri na ci réew mi. Yàqante bi bëri na ci réew mi.
Dëgg la, bëri na trop.
Waaye ñi koy def ñëpp, xool leen seen mujjantal. Dégg, mos ngaa gis sàcc bu avancé?
Déedéet.
Di sàcc ba dund ci, ba xëy ci dee, tekki ci ba tedd ci, te amoo jafe-jafe. Mos nga koo gis?
Déedéet, mos.
Lu ko waral?
Allahu akbar.
Ci lu bon li muy xëy di ci yëngu guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Bànneex buñ ci bu mu ci am dana ci am naqaram.
Dëgg la.
Nit sàcc na alal judut jeex, noos ci 15 fan, tëdd ci kaso 9 at. Lu ko gën a metti ci àdduna?
Doy na waar. Doy na waar de.
Te sàcc sax daa yàkkamti wërsëgam, waaye lam jël bis boobu, allah kulli alin mënu woon a tëdd ci lal te jotu ko. Wërsëgam la woon, bu ne woon tekk rek dana ci jot. Wërsëg yegg na ci ba boo fi bàyyi ko, boo faatoo sax, li ñuy dajale lépp daa bokk ci sa wërsëg. Lañ lay saraxale ba ca nag ya ñuy defar, ceeb yi ñuy séddale yépp daa bokk sa wërsëg. Loo waroon a joxe la, allah kulli alin mënutoon a ñàkk.
Moom wërsëg.
Moom wërsëg.
Combat bi passé, gis nañ ne golo ngeen andi woon, lamb ji lan ngeen andi?
Danañ gis lu raw golo.
Allahu akbar.
Nee naa leen beneen Sa Touba la ñuy gis. Ndax li Yàlla defoon ci Sa Touba daaw, da koo yokk waaye wàññiwu ko.
Dëgg la.
Danañ gis beneen Sa Touba. Te it maa ngi lay xamal ne leen sama rakk ju baax jooju di Papis Ndiagane,
Waaw.
bu bis baa ba mu dongale waaxu daw dugg ci biir géew bi.
Ah, Papis tukkiwul.
Ah, Papis dañ ko yónni rek te yàkkamti ko.
La ilaha illallah.
Coow li bari na, kenn ku nekk di wax. Li ma gën a jaaxal, Alaaji dégg, gars yi dañuy yor seen 5 kilos di lijjanti liibarub jàmbur. Sëñ Abdoulaat nee na ku fen dalaa neex, kenn ku ne xamal nga sa bopp loo xam ne waxtaan du neex ba nga nettali ko. Ñaar ñoo xam ne ba ñuy ànd fekke woo, ba ñuy ànd tàgguwuñ la.
Waaw.
Buñ dee tàqali ko it duñ la tàggu.
Dëgg la.
Te Moodu du ànd ak doomu aadama di ko war, Moodu du beddi doomu aadama, Moodu du toroxal doomu aadama, Moodu du xawi sutura doomu aadama. Est-ce que xam nga ne dégg Modou Lo moo ëpp sutura ci àdduna?
Ak am ngor.
Dégg Modou Lo, jikko bi ne ci moom, su doonutoon mbër leneen lay doon.
Dëgg la.
Dégg Modou bu la doon may xaalis sax ay nit taxaw, jaral na ko bëreeg yow ba dugal ko sa poche wala mu bàyyi ko, waaye du la ko jox nit di ko gis.
Te li mu suturaal ci doomu aadama, li mu dimbale ci ay doomu aadama yu tawat, li mu dimbale ci ay doomu aadama yu nekk ci jafe-jafe, kenn xamul nu toll. Xanaa kay li nëbbug lu feeñ day def te Yàlla rek tax. Modou bu la gisee ngay def te Yàlla tax sax dala ciy encouragé. Bëggut nit di ngistal, bëggut nit di def loo xamante da koy puukarewoo. Jikko bi Yàlla def ci moom, def na ko ci moom ba pare. Modou moo jaboote xale yi. Papis doomu Modou la. Papis rakku Modou la. Papis jarbaatu Modou la. Papis léppi Modou la. Papis, Modou ji na ko lu ne, ji na ko lu ne ci àdduna. Papis itam ji na Modou lu ne ci àdduna. Ngalawaay nañ bàyyi ñaar ñii ñu dem, ndax dara amul seen diggante, benn jafe-jafe amul seen diggante. Barki démb damaa yendoog Modou ci këram gi nekk Lac Rose, ñuy waxtaan. Ñuy waxtaan ba mu yàgg, ma daal ne ko: "Hé, man de Papis waroon na ko woo." Mu ne ma: "Pourtant léegi laa doon dégganteeg moom nii." Ndax kooku jafe-jafe am na seen diggante? Nit ñi nañ tey ñu xaar bañ yegg ca ba xam lan la ñuy gis, moo gën wax ju bari ji.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo kon ak askan wi lay siiwu ci MPROD TV.
Ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Di julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di gërëm bu baax a baax Matar Diop suba teel, du ma tàyyi ci di ko wax. Muy nit ku baax. Alaaj dégg.
Waaw.
Matar Diop suba teel ku mun a sonn ci
ku baax, ku am ngor, Matar Diop.
Alaaji dégg, Matar Diop suba teel du lum ma defal man. Waaye damaa gis samay nit yu mu taxawu. Mën a sonn ci ay doomu aadama. Di leen dimbale biir ak biti. Mën a sonn ci ñoom lool nag, di dagg ay yitteem ngir ñoom. Moo tax Matar Diop suba teel may seereel àdduna ne leen nit ku baax la. Nit ku yiw la. Nit ku mën a sonn ci doomu aadama la, nit ku mën nitam la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ak waa suba teel gi nga xam ne ñoom la nekkal yépp, njabootam gépp, ndax ku bëgg ganaar bëgg cuujam. Kon Yàlla na ko Yàlla sàmm ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu itam nit ku baax, di nitu Modou Lo, di nitu ñëpp, muy El Hadj, ñu gën koo xam ci lor. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Tout tànk bi nga xamante ni moom la doon tudd barki dem moo Njaay, tuddee ko Soxna Jaara Maam Mariama Bousso. Yàlla na dund te am ak ndey ak bàyyi. Yàlla sàmm ko, taxaw ko, taxawu njabootam moom El Hadj, Yàlla bàyyi fi ay waajuram, ñu dund ba découragé ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu Aïcha Diko ak borom këram am sama xarit Nicolas. Bàyyiwuma kenn. Diaspora bi bàyyiwuma kenn, sama nit yëpp maa ngi leen di sant. Nguuda kooku dafa mel ne ku bokk ak man ndey ak baay. Biig rek mi ngi waxtaan ak man plus de une heure de temps. Baaba daf maa bëgg. Baaba bëggul lu ma naqari sama àdduna. Maa ngi koy ñaanal Yàlla baax a baax, baaba Yàlla sàmm ko ak ay nitam. Ousmane Sy Jesner di wëllëre baaba, ñu ngi koy sant baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal promoteur yi ci réew mi yëpp, Yàlla sàmm leen. Alaaj dégg, damay nuyu koo xamante ni mun naa ne oo ma fayam, Modou Baye Fall, xel ko am automobile. Modou Baye Fall, sama oto bii ma yor.
Benn kule woon na moom.
Dama cee daw di daw di daw di daw ba oto bi ma taxaw place am. Mu xool oto ba mu yàgg.
Waaw.
Mu ne ma: "Sëñ bi," mu ne ma: "Jox ma sa caabi." Ma jox ko sama caabi, mu rocc beneen oto jox ma, ne ma: "Yóbbul bii. Bu bees ful gën a bees sama bos." Modou Baye Fall taalibe Serigne Saliou la. Moo tax lépp lu takk Serigne Saliou da lay bëgg. Modou Baye Fall, yàlla na ko Yàlla fay xolam. Yàlla na ko Yàlla yëkkati, kaweel ko ak njabootam. Barke Seydina Mohamed. Xam naa fi ma teg, xam naa fi ma féete. Di sant Ibulaay bu baax a baax a baax a baax. Bu Modou xarañ loo, Serigne Ndiaye, Mor Cissé, Ahmed Anne, Baba Kampal, Baba Kër Cissé, Jogay Ibou Diop. Mboolem ku nekk ci ginnaaw Modou Lo rek. Mboolem koo xamante ni am nga yëg-yëg ak cofeel sopp Modou, di ko jàppale ci biir ak ci biti rek, maa ngi lay sant di la gërëm.
Di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax ci barke Seydina Mohamed. Réew mi Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Alaaj dégg li ne sama xol bi lépp mënuma ko jëndee. Waaye sant nañ bu baax a baax. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Di leen jox rendez-vous rek.
Bu làmb ji jege gënee jege si.
Incha allahu rabbi danañ toogaat fii dégg.
Wax lu gën a leer.
Dégg bu làmb ji desee une semaine ñi doon wax dootoo ci dégg kenn. Dégg, est-ce que xam nga ne promoteur yi jóg sax di jàppale mbër.
Am na looy xeeñ de.
Ñi ngi yàq seen xaalis, nañ dem tëddi nelaw, buñ sonal seeni sëriñ ak seeni ñaankat. Yàlla noppi na démb, tey door a ñëw. Li ñu war a téye ci kàttanu Yàlla ak yonent bi, ndegam soob na Yàlla, danañ ko téye suñu loxo bii bu soob Yàlla.
Kéemaan la.
Dégg.
Waaw.
Borom ndekki, képp ku ko njëkk a yeewu ku ne da nga tëddaat.
Lay ndeysaan. Lay wax ni yow.
Borom ndekki.
Waaw.
Ku ko njëkk a yeewu ku ne da nga tëddaat. Gars yi dañoo yàkkamti rek di telli telli. Nee la ñu dallu bañ ne bëreet jóg. Ñu door a wax, dañoo teel a wax.
Dëgg la.
Léeg-léeg ma dégg sax ku jënn tudd sama tur. Baal naa ñëpp, lu waay wax baal naa la. Lu waay defit baal naa la. Du ma gestu kenn. Du ma tontu kenn. Ndax li Yàlla def ci man xam naa ko. Te Alaaji dégg, nit bu lay dàq jotu la, lu mu for sànni la ko. Gumba bu naan la nañ sànnante daa joggi ci xeer. Yàlla sama borom bi dañoo may ay bët ñu ne jàkk di xool di gis. Am bëti biir ak bëti biti. Coow li bari na lool. Waaye billaahi wallaahi taalaahi. Ah dégg.
Waaw.
Nañ ci def kot bañ yegg ci ak jàmm insha allahu rabbi. Ah dégg, su du toon ak war ma ji nga xam ne moom laa jox kilifa kilifa yi.
Waaw.
Ak war ma ji ma jox sama bopp.
Waaw.
Ak war ma ji nga xam ne moom laa jox ki nga xam ne moo ñu sàkk. Yàlla sama borom bi. Di ma may may gis.
Waaw.
Di ma defal. Di ma wan.
Waaw.
Konoon damay taxaw ne leen nii ak nii ak nii ak nii ni ma la ko wanee léegi ngay gis.
Jël bi.
Dégg dégg, ndax nit mës na laa jàkkaarloo yow wan la ne la lii.
Ci yow de laa koy gisee.
Yaa ngi fi, maa ngi fi nag, bu waroo nii, bu ci bu dara waroo, na nga taxawaat démentir ma devant public, àdduna bépp di gis. Nga leen la ma Sa Touba wanoon ak lii bokkut. Dégg, dana bëri ñu réer, dana bëri ñu gëlëm. Yàlla na Yàlla def jàmm barki Seydina Mohamed. Yàlla sàmm la, taxawu la, taxawu ñëpp barki Cheikhul Khadim. Sant naa bu baax nag.
Jërëjëf.
Alaaji dégg, li ma ciy dolli mooy dafa am sama benn waay bu ñuy wax Moud Ladoum, nekkoon Rock Énergie, ma nga fële ca Brésil. Yàlla dogaloon ma defoon ci moom benn bantamba. Yàlla suturaal ko ba mu voyagé ci dem Brésil ngir bëtam yu muuru yooyu. Yàlla dimbale na ko nag ba mu gis ku ko mën a faj. Maa ngi ci woo Mansour Ba. Modou Ladoum doomu parcelle la. Na ko dimbale te Yàlla rek tax, Yàlla rek tax. Ca la mën ci dooleem, mu dimbalee ko ko. Ndax délai bi léegi mu ñëw. Di ci woo Modou Lo. Modou sax jërul ma koy woo ndax moom waxtaan nañ ci. Te bi muy daataan demit moo ma wol boppam ba ma ñëw, mu yëkkati xaalis jox ma ne ma ne jox ko Ladoum mu dolli ko ci paasam. Di ci woo Go Fay. Muy nit ku baax, l'homme social. Maa ngi ko ciy woo bu baax a baax. Mu jàppale ko. Ndax doomu parcelle la. Kanji production. L'homme social. Déggante naag Modou Ladoum. Ne ko ci kàttanu Yàlla dinaa ci jàpp te dinaa la booleeg ñu ci jàpp. Te loolu lu ci waay def lu ne rek, Yàlla nga defal, ndax ku ay bëtam muuru mu dem ba gis ku ne ko mën naa fexe ba nga xoole. Kooku ku ko dimbale, bàyyi woo dara. Modou Mbaye moom Bekaay Mbaye Bantamba TV da cay defoon lu am solo. Dama bëgg nga dolliwaat Sa loxo yow Modou Mbaye ci Modou Ladoum ngir mu mën a gis ba jógee Brésil googu ñëw toog di def ak yow Bantamba, ndax yéene jooju moo nekk ci xolam te loolu rek la may wax. Dana ma su ma dundee ba sama bët yi di gisaat ba ma mën a ñëw jàkkaarloog Modou Mbaye, mën a waxtaan ak ñoo àdduna bi, sama xol dina sedd, sama xoli waajur dina sedd. Kon yàlla na ko Yàlla defal. Abdou Aziz Ala Ndiaye woo naa ko ci, dafa voyagé woon, mu ne ma su ma ñëwee dinaa ci jàpp. Ñi nga xam ne yaakaar naa leen te xam leen ci lu baax ñu koy def, dinaa leen ko wax te wax naa leen ko. Modou Baye Fall, lii nga ma defal bëgg naa it nga defal ko Modou Ladoum, dimbale ko ak mboolem koo xam ku ko mën a dimbale. Omar Sow, maa ngi koy jaarale ci loxo Jamaïcain. Jamaïcain, dama bëgg nga waxal yow sa jëm bopp Omar Sow mu dimbaleel ñu Modou Ladoum ci li ko Yàlla may ngir bëtam yooyu mën a dellusiwaat te mu nekk Brésil. Maa ngi koy jaarale ci loxoy Jamaïcain, ndax loo gis lu ne daa mu bunt. El Hadj Lor, maa ngi la ciy woo. Li tax may woo ñii nag, Matar Diop suba teel, maa ngi koy woo ci loolu ndax ci lu baax rek lay dox. Li tax ma leen di woo, Alaaji dégg, nit ku ne am na ci ñoo am yaakaar, nit ku ne am na looy gis ñu di ko def nga lay roy ci ñoom ci lu baax, def leen référence. Kon maa ngi ñaan Yàlla ñu dimbaleel ma Modou Ladoum moomu nga xam ne lu baax rek la xam, lu baax rek la doon def, doon doomi parcelle tey jii te amul lu dul bëtam yi. Képp ku ko ci taxaw, maa ngi ñaan li des ak dund Yàlla na la Seydina Muhammad taxaw. Te li may wax sama xol laa ko tuddi tibbee. Maa ngi sant Yàlla baax, di ci woo ay ko bàyyuma kenn rek, ñëpp maa ngi leen ciy woo, di ñaan ci réew mi jàmm, Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.
Sa Touba le marabout de Modou Lo la ñu fekk si woon tey, doon def ak moom ay leeral ci lamb ji nga xamante ni jub si na, muy diggante Modou Lo ak Siteu. Dégg ngeen leeral yu am solo yi mu ci leeral. Moom nag borom xam-xam la, kilifa la, jëmm ji Yàlla may li nga xamante ni moom mooy wàllu baatin la. Tey yaakaar naa seen xol seddati na. Le marabout de Modou Lo, Sa Touba, dégg ngeen wax ju am solo ji mu waxati fii ci MPROD TV. Ay ca numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.